Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي في كنت. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wéy di firi Alquran. Moom mi ñaanal Yàlla, Yàlla def Alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan nga de. Wata Yàlla na hifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Shawqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi irtihali fii. Buur ne wa man azlamu mimman mana masajid Allahi an yuskara fiha ismu. Wa man azlamu, ana kan di gën a tooñ, mimman mana, ca ka tere na mu, waaw, masajid Allahi, jàkka Yàlla yi, an yuskara, ba tuddee fat, fiha, ci moom, ismu, turam moom Yàlla tabaraka wa taala de. Wasaatam dox fii xaraabiha, ci yàq jàkka yi de. Ulaayka, ñooñu le gaay, maa kaana lahum, de ñu nekk di ñeel leen, illaa an yadxuluhaa, dara bu ñu xarafat jàkka Yàlla yi de. Waaw, xaay fi na mbir mu ñu leen di xupp leen ci jihaad de. Ñooñu nga xam ne dañuy tere ñu jaamu Yàlla ci jàkka yi ak julli ak tudd Yàlla, tasbih. Waaw, ñooñu, waaw, yéen dañ leen a war a xupp ci jihaad de. Moo tax yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam ba ci lañ tere, waaw, masjid haram, waaw, dégg nga, waaw, ak xaramul madani, xéefari dugg fa ba su tey bi. Dañ leen ciy tiital de. Lahum, aji nekk la ñeel leen, fi dunya, ci àdduna, xizyun, toroxtaande ak gàcce. Wa lahum, aji nekk la ñeel leen, fi laaxirati, ci àllaaxira, waaw, azaabun, mbugal, aziimun, mu daji màgg de. Ñooñu ñooy xéefari, ñooñu ñooy noonu Yàlla yi de. Buur ne walillaahi mashriq wal maghrib. Walillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, al mashriqu, penku yëpp, wal maghrib, ak sow yëpp. Foo ci jublu rek, waaw, di xibla, boo ko defee ci ndigal Yàlla rek, foofoy jubluwaay bi de. Fa aynama tuwallu, fu ngeen jublu, fa samma, foofule, wajhullaahi, waaw, xibla ak Yàlla gi de. Foo jublu rek foofu la. Inna Allaaha, naka Yàlla, waasiun, aji Yàlla mu ay xéewal ma ki ngëneelam, waaw, alimun, aji xam la mu lépp de. Ba tey na nga jàng de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom yéeféer yi dañoo wax ne ittaxadallahu waladan, ñu ne Yàlla jàpp na doom de. Xaalu, wax nañ ñoom yahud ak nasaraan ak ñi gëm ne jàpp ne Yàlla dafa am doom. Ittaxada, jàpp na, Allahu, Yàlla, doom de, waladan, doom, te loolu du dëgg. Yàlla amul doom. Waaw, Yàlla kenn la de. Subhaanahu, tudd na mag sellam. Yàlla weddi wax ja de ne sel, tudd na sell ak Yàlla ci loolu ñu koy askanante du dëgg de. Loo waji nekk la ñeel ko moom Yàlla, maa fi samaawaati, ne ci asamaan juróom-ñaar, maa fi la daag nekk suuf juróom-ñaar. Kullun, lépp, qaanituuna, way topp lañ, waaw, way nangu lañ, la woo ñeel ko moom Yàlla de. Badiu samaawaati, moom Yàlla moom mooy aji fent asamaan juróom-ñaar, wala de ak suuf juróom-ñaar. Moom Yàlla moo amal suuf juróom-ñaar ak asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar de. Bu namee amal dara, way na maa yaqul, dana wax, loo ñeel loolu lëf, loolu mu nam amal, kun, nekkal, waaw, fa yakunu, tam daa di nekk de. Loolu mooy kàttanu Yàlla bi nga xam ne mooy qudratu. Lum nam rek ak iraadatu daf koy namal ne ko kun, waaw, fa yakun, mu daal di nekk de. Ba tey Alquran ngi wéy di wax, ñu ne lawlaa yukallimuna Allaahu, ñoom ñu ngay dingat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu lu teewoon Yàlla wax ak ñoom, lu tax ñoom lu tere ñoom ñu wax ak Yàlla. Aw taatinaa, ki nga dikkee ñu, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayatan, kawteef de. Aw taatinaa ayatan, wala nga dikkee ñu kawteef. Yooyu yëpp dingat la de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko yebal de, ñoom ñoo weddi rek. Kooku xam lépp moom Yàlla. Laaya ji di woy ba tey ci seen wax yooyu, Yàlla na leen waaw, li ngeen wax du dëgg de. Yàlla daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wala tasal an ashaabil jahimi, warom jahim bu leen laaj de. Da nga xam nag ne walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda gëmtit al yahudu yahud mboole seen wa nasara ak nasaraan mboole seen hatta tattabi'a ba ta nga toppat millatahum aw xibla seen aw yoon seen. Duñ la gëm mukk lu dul ne waaw dañ leen a topp ci li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg de, te loolu Yàlla àndu ci. Kul waxal yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innal huda naka njub gi lislaam. Waaw da nga, waaw inna hudallahi naka njub ak Yàlla gi lislaam, da nga wal huda de mooy njub fa Yàlla de. Waleen tabaata wallahi ndem topp nga, waaw topp nga leen ci liñ bëgg, maa laka dee di ñeel min waliyin ci aji wattu de, wala nasirin du càggan aji waaw tere aji fegal la, waaw xaar la wala fegal la, waaw mbugal yi de. Yàlla xam na ne yoon saa sama du def loolu mukk. Waaw yonent yi rek, yonent bi du def loolu. Waaw ñoom yéeféer rek lay gàccaal de. Ba tey buur a ngi way waaw di wax kàttanam ak dooleem, di leen fàttali ñoom yahud xéewal yi nga xam ne nii moom la leen Yàlla xéewaloon de. Mu ne fàttaliku yonent sallallahu alayhi wa sallam, waskur na nga tudd, waskur na nga fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam. Waaw fàttali leen yéen yahud yi, fàttaliku leen waaw ngeen xéewal yi nga xam ne anamtu xéewe naa aleykum ci bàyyi seen, wan nii naka man Yàlla faddaltukum gënal na ma seen bàyyi seen, dégg nga man maa gënaloon seen bàyyi de. Maa ngeen xamal nag ne na ngeen wattu ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal bés boobu nga xam ne mi ngi ñëw, bés penc. Boo dee laaya jëfa ci kanam buur dañuy wax naan da nga laa tuxni nafsun an nafsin shay'an, bakkan da nga bakkanab julit laa tuxni du jëriñ mukk bés boobu, nafsun bakkanab julit an nafsin walis bakkanab yéeféer. Bés boobu julit du jëriñ mukk yéeféer dara, yéeféer du jëriñ dara julit, dégg nga. Ba tey liñ naan adlu, waaw te mooy njot, du fa jëriñ dara de. Safaatu rammu du fa jëriñ dara, wala moom te ñu son def ñu tere leen mbugal Yàlla de. Bés boobu mooy bés bi nga xam ne waaw képp ku def lu baax rek ñu fay la, ku def lu bon ñu fay la ko de. Ñooñu ñooy noonu Yàlla yi nga xam ne ci ndëng rek lañ nekk de. Buur a ngi woy ci téere bi ci alquran di màggal yoonu Yàlla, di woote jëm ci njub, di tere lu bon de. Wattaxasu min maqaami Ibrahima musallan. Yàlla ngi fàttali kaaba gi mooy Makka. Am nañu jàng wattaxasu, am nañu jàng wattaxisu. Su ko defee nag jàpp nañ jumaa di fa jullee te mooy kaaba gi, mu nekk béréb boo xam ne musallan julleekaay lay doon de. Waaye dinaa tañ digal ñun Yàlla ilaa Ibrahima jëm ci yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaam wa Ismaila ak yonte Yàlla Ismaila alayhi salaam, an naka luy mbir tey mbir tahira laabal leen bayti néeg sama te mooy kaaba gi di taay fi na ñeel waaw way wër ñe de, wala ak fi na ak way sax ya ngir jaamu Yàlla moo ñu fa dëkkee. Waaw waaw dégg nga de, waru kay ak way ruku yow sujud ak sujudi ak way sujudi ak way sujudi de, waru kay sujudi. Néeg bi nag di néegab Yàlla, hada bi de néeg te muy néeg bi di néeg kaaba gi. Yow Yàlla, Yàlla nga def béréb bi la nga raba jaalal balada am baladan aminan, Yàlla nga ko def muy béréb boo xam ne béréb bu am kóolute la. Yàlla nangu na ñaan nga. Warzuq Yàlla nga wërsëgal ahlahu ñoñam mina samaraati ci Ci xeeti meññeeti xéewal yi de. Muy ñaana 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 ñaan ba ñaan nga nangu. Ba tey ci laaya ji ba tey yiñ jàngatoon démb. Waskur, jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yabtala bana too Ibrahima rabbu boromam bi kalimatin ci ay ndigal ki tere. Jàngatoon nañ ko démb de. Ba ñu ne sax 30 tere la yoo xam ne mi ngi ci ay saar, ñetti saar ci biir Alquran. Nii naka man Yàlla jaayilu ko aji def la ma la imaaman, waaw, ngay royteef li naa si ñeel ñi ñi de. Man Yàlla xal naa laa def ngay limaan ñi di royteef ñeel nit ñi. Xaala mu wax moom yonent Yàlla Ibrahima di ñaan Yàlla, wa min zuriyati, ak waaw ci doom sama. Xaala wax buur ne ko laa yanaalu du am, waaw du jot, waaw ñi da nga kilimaan sama ah di ilimaan sama, waaw zalimina way tooñee de. Képp ku ci tooñ rek mënoo nekk ilimaan sama kilimaan, kuy tooñ du ko yore. Wa ja'alna al-bayta masabatan. Ba tey Yàlla moo def néeg bi muy néegab Yàlla bi muy saxawaay ñeel nit ñi, def ko tamit muy kóolite de mu ñeel waaw jaam Yàlla yi de. Ma ngay ñaan nag rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu. Yow Yàlla, Yàlla nañu nangul te yow yaay nangu waa koon ñaan de. Taqabbal, Yàlla nga nangu ñaan, minna ci ñun, innaka yow, anta yow Yàlla, as-samiu yaay aji dégg wax, al-alimu yaay aji xam waaw jëf de. Rabbana yow borom suñu, wajaal naa Yàlla nañu def yow Yàlla muslimina ñuy way xommatu waaw ñeel la ka ñeel la. Wa min zurriyatina Yàlla nga def ko waaw ci suñuy doom ummatan mbooloo boo xam ne ni waaw day nekk ñeel la de, muslimatan di aji jébbalu la ka ñeel la yow Yàlla de. Wari naa manasikana, Yàlla ñu xamal suñu manasik te mooy muy ne mooy manasikul xaj. Buur daal di nangu ñaan nga de. Xaala wax Yàlla ne ko wa man kafar, fekk ñaan gu njëkk ga dafa ñaanoon Yàlla, Yàlla defal ko ci doomam. Yàlla nanguwut loolu de, lu may ne ku gëm rek lay jox loolu. Moo tax bi muy ñaanaat fii mu moytu wax loolu. Moo tax man amana minhum billaahi la wax. Bi waxee loolu ba tey comme wërsëg la nag, te Yàlla nee na moom wërsëg ñëpp lay wërsëgal, ku baax ak ku bon, jullit ak yéeféer moo ci yem. Fii ci àddina noonu lay tëddee de, noonu lay xamee. Moo tax Yàlla ne ko man kafar, waaw dana ma wërsëgal man Yàlla, waaw tamit yéeféer de ak ku dul yéeféer ñëpp lay jox. Koo xam ne yéeféer nga nag, foofu mattiwoo dana ma yóbbal ko xalilan yóbbal gu daa ji néew fii ci àddina. Waaw suma taru topp ma, waaw ma wéer ko ilaa azabin jëm ci ilaa azabin naar jëm ci mbugalam safara. Wa bii sa bon na mu almasiru, waaw delluwaay ba safara. Loolu mooy li Yàlla wax ci atte yooyu de. Alquran nag lépp njëriñ la. Alquran ndigal rek ak tere waa la ci jaam bi di jëriñoo de, topp ndigal yi bàyyi tere yi. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy jëriñ jaam bi de. Bi nga xamee nag ne sàkku na ci Yàlla mu defal ko loolu, bi mu sàkkoo ci Yàlla mu defal ko loolu, Yàlla nangu ñaan nga de. Alquran nag loolu njëriñam. Buur a ngi way di wax de. Yarfa Ibrahima alqawaida min albeyti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mi ngi wax bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima waaw ma ngay yëkkati kaaba gi di ko tabaxaat. Tabax boobu mu ko doon tabax nag muy néegab Yàlla bi ci ndigal la woon de, mook yonent Yàlla Ismaila. Yàlla moo leen digal waaw ñu yëkkati kaaba gi de. Ci maqaama Ibrahima la yonent Yàlla da nga Ibrahima taxawoon doon tabax kaaba ga de. Waskur fàttalikul Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li yarfa bay yëkkate Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, alqawaida, fondement ya, minal bayti, ca néeg ba te mooy Kaaba ga de, wa Ismaila ak Ismaila, ma ngay tabax ñoom ñaara de, ñi ngay bokk di tabax, ñi ngay ñaan nag: rabbana, yow borom suñu, taqabbal, Yàlla nga nangu, minnaa, ci ñun, innaka anta yow, as-samiu, yaay ji dégg wax, alalim, yaay ji xam jëf de. Rabbana, yow borom suñu, wajal naa, Yàlla ñu def, muslimina, ñuy jullit, waaw, ñu jébbalu ñeel la de, min zurriyatinaa, waaw, ak ci doom suñu, ummatan, mbooloo boo xam ne muslimatan, day aji nekk aji jébbalu la ko ñeel la. Wari naa nag ñu, Yàlla nag ñu war manaasikana, suñu manasiku xaj mooy sharia wala manasiku xaj naa. Wa tub, Yàlla nga nangu tuub, alaynaa ci yow, innaka anta yow, innaka anta yow, innaka naka yow, anta yow Yàlla, at-tawwaab, yaay jéggalaa koon, arrahimu, yaay aji yërëm de. Loolu la Yàlla wax ci laaya ji ci Alquran jooju. Bi loolu amee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne nag Yàlla nangul na yonent Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, ñaan yooyu nga xam ne moom la ñaanoon, ma ngay wéy di ñaan de: rabbana wab'as fihim rasulan minhum. Googu it geneen ñaan la de. Fii ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan. Wa hada laha fadailun kathiratun taati fi surati Ali Imrana. Fii ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan. Man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a min zunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Hiya rajulun min as-salihina. Tahayya rajulun min as-salihina ila hajji baytillahi al-harami wa indahu waladun saghirun. Qala lahu: ila ayna anta? Qala: adhhabu ila baytillahi. Qala lahu: baytullahi mawjudun? Qala: na'am. Qala: la budda an tahmilani ma'aka. Fa sara yabki ashadda bukaa'in annahu la budda an yadhhaba ila baytillahi. Yazunnu anna al-amra ka halati an-nasi. Lajja fi al-bukaa'i hatta qala an-nasu: ahmiluhu ma'aka. Fa hamaluhu ma'ahu hatta sara qariban min al-bayti. Falamma qala: hadha baytullahi, mata as-sabiyyu. Fa shaka as-salihu mawta waladihi, waladi wa thamratu qalbi. Qila lahu: anta kunta turidu al-bayta wa wasalta ila al-bayti, wa huwa kana yuridu rabba al-bayti, laqiya rabba al-bayti wa ma ataqahu wa mata lamma sami'a bayta Allahi faqat, yazunnu anna Allaha mawjudun hunalika, fashtaaqa ilayhi, falamma wasala haqqaqa Allahu rajaahu wa wasala ila al-hadrati wa huwa da'ifun wa mata al-miskinu. Hada huwa al-hajju al-haqiqi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di firi téere bi di Alquran de. Mu ne nag Kaaba gi am na ngëneel yu bëree bëri yu ci nekk. Loolu xal si naa ñëw ci saaru Al Imran. Mu daal di indi laaji ne fii ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahim. Ay kawteef yu bir ñu ci, waaw, Kaaba gi de. Daal di tudd maqaamu Ibrahima ne man daxalahu kaana aminan. Képp ku xaraf, képp ku dugg maqaamu Ibrahima rek mucc nga de. Mu indi hadis. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku aj te foo caaxaanoo, dafoo fisqu, da nga set ci bàkkaar, dellu ba mel ni bi la sa ndey juree. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mi ngi nettali nag mu ne dafa am góor goo xam ne ci saalihiina yi la bokkoon. Dafa waaj xadu pour dem aju néegab Yàlla bi, baytullahil haram. Fekk amoon na doom boo xam ne xale la woon. Doom ji ne ko: "Baay, foo jëm?" Mu ne ko: "Man damay dem néeg Yàlla ba laa jëm." Mu ne ko: "Yàlla dafa am néeg, néeg Yàlla dafa am?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon foog nga yenu ma yóbbaale ma." Daa di jooy moom xale ba, jooy yu métti, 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 ne foog baay ji daal yóbbaale ko. Ndax njort na ne mbir mi daal comme xaala ñi rek la, muy jooy rek, ci jooy rek.
Ba ñii sax ñoo mujj wax baaji ne ko kii bu ko fi bàyyi yóbbaale ko. Mu jël ko yóbbaale ko ànd ak moom. Bu ñu demee ba jege seen néegab Yàlla bi rek, waaw, xale bi daal di jooy jooy métti rek, daal di dee ci saasa. Ah, baay ji nag daal di jàmbat de, moom Saalihu ba, naan sama doom ji dee na, sama doom ji nga xam ne moom mooy sama dog si xol dee na. Ñu daal di koy tontu ñoom ñu ne ko yow yaa ne woon néegab Yàlla ba nga jëm, agsi nga ci néegab Yàlla bi, moom sa doom bi, dégg nga, ki moom néegab Yàlla bi, ki moom néeg bi la bëggoon a dajeet, dajee naag borom néeg bi de ba dee ca. Bi mu déggee néegab Yàlla bi rek, jàpp na na Yàlla ngi ca biir néeg ba. Xaal jàpp ko moom xale bu ndaw, muy jooy di jooy di jooy, dafa yàkkamte woon dajeeg Yàlla, waa ba looloo ko rey de. Bàyyi nag mu ne bi nga xamee ne dafa njort na Yàlla ngi ca néeg ba, njort loolu moom la ko Yàlla dëggalal, waaw, mu daal di àgg ca sasa ci pay Yàlla ba, looloo ko rey de. Kun miskin boobu moom xale boobu ci la dee de. Bàyyi mu ne lii mooy aj dëgg-dëgg nag. Man yahujju alkaaba alxaqiqiya allati hiya hadratullahi tabaraka wa taala. Wa lihada qalat Rabiatu muxaatibatan lil Junayd: ya Junayd, tatuufu bilbeyti am bi rabbil beyti? Aljunaydu faqihun kaamilun qaala laha: ana atuufu bilbeyti. Qaalat: uffin lakum, ta'tuuna bayta Allahi biqulubin qaasiyatin, amma ida kaana tawaafukum bilbeyti faqat falaysa illa hijaara wa hashishan, amma ana fa atuufu bi rabbil beyti. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, soppe Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi woy di firi téere bi di Alxuraan, di nettali qissa. Mu ne ba tey ci wàllu xale bi dee ngir bëgg Yàlla, jàpp ne Yàlla ngi ci kaaba gi, far Yàlla feeñu ko, tabbil ko ci pee Yàlla bi. Looloy ak dëgg-dëgg. Mu ne ku ñu wax Rabiatul Adawiya, jigéen la woon joo xam ne saalihatu la woon, ci saal yi ne la bokkoon. Saam siiw na, daan def yu doy waar, waaye nag gannaaw ga mu tuub, mu jigi 1000 rakk la daan julli par guddi. Ci aarifi ne la bokkoon de. Dafa mos a wax ak génn góor, doon wax ak Junayd, ne ko: yow Junayd, imaamul Junayd, yow néeg bi ngay wër wala borom néeg bi ngay wër, ngay wëral? Néeg bi ngay wëral wala borom néeg bi ngay wëral? Maanaam booy tawaaf, néeg bi ngay tawaaf wala jëmmi Yàlla ji? Bàyyi mu ne imaamul Junayd faqih bu mat la woon ci xam-xamu fiq. Mu ne ko: man atuuf, ana atuuf bil bayt, man néeg bi laay wër. Mu ne ko: toskare ñeel na leen, uffin, yéen da ngeen di ñëwal néegab Yàlla bi ak ay xol yu xiis. Su fekkee ne seen tawaaf néeg bi rek ngeen di tawaaf, néeg bi du dara lu may xeer de ak i bant de. Amma ana man Rabiatu, man borom néeg bi laay wër de. Rabbana wa baas fihim ahlal bayti rasulan minhum min anfusihim wa qad ajaba Allahu du'a Ibrahim bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Tilka bisharatu min rabbihim. Tilka bisharatu hiya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wa da'watu Ibrahim wa ba'ath fihim rasulan minhum wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi ngi way di firi téere bi di Alquran de. Mu ne buur ne: rabbana wab'as fihim, ma ngay ñaan ba tey moo yonent Yàlla Ibrahima: yow sama borom, Yàlla nga yónni ci ñoom, waaw, alal bayti, waaw, dégg nga, waaw, rasulan minhum, yonent boo xam ne ci ñoom lay bàyyeekoo. Bàyyi mu ne firi ne Yàlla nangu na ñaan nga de, ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima ga mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne looloo tax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana daawatu Ibrahima bushra Isa. Man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man maay ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima ga, man maay waa ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima, man maay bégleeg yonent Yàlla Isa da, Isa de maay bégle yonent Yàlla Isa. Yàlla wax na ci Alquran: wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ci yonent boo xam ne dina ñëw sama gannaaw, Ahmad lay tudd de. Mu ne boobu la bishaara nag mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wa salaam. Wa ba'ath fihim rasulan minhum wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Buur ne yatlu alayhim ayatika alquranu wa yuallimuhum kitaaba wal hikmata ma fihi min al ahkami wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakimu. Al hikmatu haythu utliqat fi alqurani fal muradu ilmu alqurani wa maw'idu alqurani wa ahkamu alqurani. Falihada ta'allam azamata ma ata Allahu li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahu dhakara fi alqurani anna ad-dunya mata'un qalilun, wa hadha al-qalil alladhi dhukira lana ma naqdiru an nudrika nihayatahu. Ad-dunya wa ma fiha ajazna an nudrika muntahaha wa hiya qalilun, wal ilmu qala wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Hadha al-ilmu alladhi qala aydan innahu qalilun ma naqdiru an nudrika nihayatahu, fa kayfa billadhi qala innahu kathirun? Qala wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kasiran. Al-qalilu ma arafna nihayatahu wa huwa atana kathiran ba'da dhalika. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathiran. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wéy di firi téere bi di nga xam ne mooy Alquran de alkarim. Buur ne yatlu, yonentu boo xam ne ba tey ma ngi ci ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yatlu dana jàngat a jàng alayhim ci ñoom ayatika say kawteef te mooy Alquran de, wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata, tam leen di xamal alkitaaba téere bi, wal hikmata ak xam-xam bu jëriñ de. Waaye mu ne loo xam ne ay atte da cay nekk. Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakimu de, loo xam ne daf da leen di sellal de te dafa taskiyatu. Innaka naka yow buur, anta yow al aziz yaa ji xereñe, wa al hakim yaay aziz yaay ji màgg, ay ji tedd, al hakim yaay di xereñ ci jëfteefam de. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi firi de, mu ne soppee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xikmatu buñ ko waxee rek ci Alquran, liñ ci dem mooy xam-xami Alquran, waare Alquran, atte Alquran. Foofu ngay xamee màggaay li Yàlla may jagle ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Mu ne Yàlla tudd na ci Alquran addina, ne addina yóbbal bu néew a néew la. Mu ne lu néew loolu nag nga xam ne moom lañ Yàlla wax te mooy àddina, mënuñ koo jeexal, maanaam mënuñoo dem ba mu jeex ci nekk ci xéewal. Lottu nañ ci jot dayo ba de, te Yàlla ne lu néew la. Xam-xam, Yàlla wax na ci Alquran: wa maa uutitum minal ilmi illa qalilan, mayuñ leen ci xam-xam lu may lu néew de. Te bàyyi mu ne xam-xam boobu tam xam ne Yàlla nee na daa néew, ba léegi ñun mënuñoo àgg ci dayoo xam-xam bu néew bi. Mu ne naka Yàlla mi nga xam ne xeet bi nga xam ne wax nañ leen ne leen, dégg nga, wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Kuñ may xam-xam xikmatu, may nañ la xiw lu bëree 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 bëri, mooy xam-xam xam Yàlla. Kon lu néew li nga xam ne xamuñ dayo ba, waaw, bu ñu mayee lu bëri, dégg nga, te mënuñoo àgg ci lu dayo lu néew la. Kon nag lu bëri la, naka lañ koy jeexalee de? Wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Warada anna al ulamaa iza hushiru yawma alqiyamati yuxaatibuhum rabbu kama warada: wadaatu nuuri fiikum wa ma wadaatuhu fiikum wa u'azibukum ba'da dalika, siiru antum kullukum maghfurun lakum. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, wax nañ, nettali nañ ne nañ bu yawmal qiyaama borom xam-xam yi Yàlla daf leen di woo leen ci àddina: damaa defoon ci yéen leer, leer googu ma defoon ci yéen nag, dégg nga, fii ci àllaaxira du ma ko dindi, du ma leen mbugal. Dem leen yéen ñëpp ak ñi ànd ak yéen, ngeen dem aljanna de, baal naa leen. Wa man yarghabu an millati Ibrahima, laa yarghabu an millati Ibrahima wa yatrukuha illa man safiha nafsahu, jahila amra nafsihi annaha makhluqatun lillahi yajibu alayha ibadatuhu wastakhaffa biha wamtahanaha. Wa laqad astafaynahu fi dunya Ibrahim ixtarnaahu fi dunya bi risalati wal xullati wa innahu Ibrahim fi l-axirati la min as-salihina alladina lahum darajatul ula. Wazkur id qaala lahu rabbuhu aslim anqad lillahi wa axlis lahu diinaka qaala aslamtu li rabbil alamin. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi di Alquran de. Buur ne wa man yarghabu, képp ku dana mu sib, an millati Ibrahima, ci waaw yoonu Ibrahima, mooy diineem, ba bàyyi ko, ndere illaa man safiha nafsahu, ndere koo xam ne nii waaw dafa xeeb boppam wala mu réere boppam de, joxut boppam gëddam, xamul ne moom jaamab Yàlla, li ko war mooy mu jaamu Yàlla, mu bëgg di weddi Yàlla, di weddi yonent Yàlla. Buur ne wa laqad istafaynaahu fi dunya, yonent Yàlla Ibrahima, waaw, ñun ñoo ko tànn fii ci àddina, waaw, jox ko risalatu, waaw, ak xaritoo de. Wa innahu, naka moom yonent Yàlla Ibrahima, fi laaxirati, ci àllaaxira, la mina saalihiina, aji bokk la ci saalihiina yi de. Saalihiina yooyu ñoo ñi nga xam ne daraja yi gën a kawe ñoom la ko Yàlla di jox de. Waskur, jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is qaala, ba waxee, lahu, ñeel ko moom Ibrahima, rabbu, boromam, aslim, jébbalul ñeel Yàlla, sellal ñeel Yàlla sa diine. Qaala, mu wax moom yonent Yàlla Ibrahima ne aslamtu, jébbalu naa, li rabbil alamin, ñeel borom mbindaa foni de. Bàyyi ngi firi mu ne bi ko Yàlla waxee ne ko yow Ibrahima jébbalul, waxut lan lay jébbalul, new fa di laajte, dafa jébbalul rek ne aslamtu li rabbil alamina. Qaala aslamtu li rabbil alamina. Lamma qaala Allahu li Ibrahim aslim, lam yaqul aslim liman, qaala aslamtu li rabbil alamina. Wa awsa biha bil millati li Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Qaala ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-diina, diina al-islam, fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Amarahum bis-sabati ala al-islami. Wa lamma qaala al-yahudu linnabi sallallahu alayhi wa sallam alasta ta'lam anna Yaqub yawma mata awsa banihi bil yahudi? Hada kalamu al-yahudi wa huwa kadibun. Nazala am kuntum shuhadaa huduran id hadara Yaquba al-mawtu id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di ba'da mawti? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Adda Ismail ilahan wahidan, ilahu Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa kulluhum ilahun wahidun wa nahnu lahu muslimuna. Tilka. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi woy, moom mi ñaanoon Yàlla Alquran nekk kalaamam, di woy di firi Alquran de. Buur ne wa awsaa bihaa Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafaa lakumu diina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuna. Yonent Yàlla Ibrahim bi muy génn àddina dafa dénk njabootam gi yoonu njub. Doomam mi la ko dénk. Wa awsaa bihaa Ibrahimu banihi wa Yaqubu ak Yaqub. Qaala, mu wax ne yaa bunayya, yéen doom sama, inna Allaha, naka Yàlla, astafaa, tànn lakum, ñeel leen diine, diine lislaam. Falaa tamuutunna, ngella bu leen dee mukk, illaa ndere yéen wa antum te yéen, illaa ndere wa antum te yéen muslimuna, way jébbalu ngeen de, way sax ngeen ci, waaw, ci lislaam de. Wa antum muslimun, ndere ngeen nekk way ñu sax ci lislaam. Bàyyi firi mu ne yahud yi dañoo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow xam nga ne Yaquba bi muy dee dafa dénkaane doomam yi yahud yi. Te bàyyi mu ne wax jooju ay fen la de. Moo tax Yàlla tontu de, leeral mbir mi de. Buur ne am kuntum shuhadaa, am kuntum, ndax na ngeen nekkoon shuhadaa di way teew, ndax yéen yahud yi di wax di fen, ndax booba da ngeen a teewoon yéen? Is hadara, buur ne is hadara, ba teewee, almawtu, dee, Yaquba, Yaqub, ndax ba Yaquba dee da ngeen faa newoon? Maanaam mooy da ngeen di fen de, nekku leen fa woon de. Is qaala, ba waxee nag, Yàlla di nettali wax ji nag di ko leeral. Ñoom dañu doon wax ne yahud la leen dénk. Yàlla de, dégg nga, te moom dénkutoon doomu yahud de, moom Yàlla la leen dénk, dénk leen ñu sax ci lislaam de.
Is qaala, ba waxee, da nga, waaw, li ba nii ñeel ay doomam, ne leen: maa ta'buduuna, lan ngeen di jaamu, min ba'di, ci gannaaw dee sama, gannaaw bu ma dee, lan ngeen xala jaamu de? Xaalu, ñu wax ñoom doom yëpp, waaw, dëppoo ci dëgg, ci gëm Yàlla, ne na'budu, dinañ jaamu, ilaahaka, sa borom kii Yàlla kenn, wa ilaaha aabaa'ika, ak Yàlla say baay, Ibrahima, yonte Yàlla Ibrahima, wa Ismaila, ak yonte Yàlla Ismaila, wa Isaaqa, ak yonte Yàlla Isaaqa. Ñoom ñëpp de, waaw, Yàlla benn Yàlla bi mooy seen Yàlla, ñoom kooku la ñuy jaamu de. Mu ne mu daal di lim Ismaila. Ilaahan, buur, waahidan, daji jenn. Bàyyi firi ne Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, Yàlla Ismail alayhi salaatu wasalaam, Yàlla Ishaqa alayhi salaatu wasalaam, kulluhum, ñoom ñëpp mboole seen ilaahun, dégg nga, Yàlla la, waahidun bari ji jenn de. Ñoom ñëpp seen Yàlla kenn la, mooy Yàlla, mooy seen Yàlla, mooy Yàlla ñëpp de. Buur ne wa nahnu lahu muslimuuna. Ñoom doom yu Yaquba ya, buur nettali ñu ne ñoom wa nahnu, te ñun, muslimuuna, way jébbalu lañ, waaw, way sax lañ ci lislaam, lahu, ñeel Yàlla moom muy kenn de. Buur ne tilka aljamaatu ummatun qad xalat salafat laha ma kasabat min al amali jazaan wa lakum alyahudu ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluuna. Qaalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Buur ne tilka, yooyu le mbooloo, ummatun, mbooloo la moo xam ne xat xalat, dawee nañ, maanaam mooy nañ, jiitu nañ de. Laa, ñeel na leen, maa kasabat, lañ faggu ci jëf, te danañ leen ko fay. Wala kum, aji nekk la ñeel leen yéen yahudi yi, maa kasabtum, la ngeen faggu ci jëf, waaw, te danañ leen ko fay de. Wala tusaluna, deefut laaj leen, amma kaanu, ci lañ nekkoon, yaamaloon, di ko jëf de. Ñëweyoon ñoom seen yoon nekkut ci yéen, ci ñoom. Waaw, ñoom duñ leen leen laaj de, yéen li ngeen jëf lañ leen di laaj de, ku ne li nga def lañ lay laaj de. Wa qaalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wa qaalu yoon kunu, nekk leen, hudan, waaw, di yahud, aw nasara, kii nasara, tahtadu, su ngeen ko defee da ngeen jub. Bàyyi firi radiyallahu taala anhu, moom soppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne yahud yi dañoo wax ne képp ku nekk yahud rek yaa ngi ci, yow yaa ne ci njub. Nasaraan yi ne képp ku nekk nasaraan rek yow yaa ne ci njub. Buur ne qul bal millata Ibrahima hanifan. Ummatun qad xalat salafat laha wa nahnu lahu muslimuna. Tilka jamaatu ummatun qad xalat salafat laha ma kasabat min al amali jazaan wa lakum al yahudu ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yamaluna. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Qalat yahudu man kana yahudiyan fa huwa ala siratin mustaqimin. Wa qalat nasara man kana nasraniyan fa huwa ala siratin mustaqimin. Qul bal nattabi millata Ibrahima hanifan mailan an al adyani kulliha ila ad-din al-qayyim. Wa ma kana min al-mushrikina. La yazkuru Allahu Ibrahima fil Qur'ani illa wa barra'ahu min ash-shirki. Qulu ayyuha al-muslimuna amanna billahi wa ma unzila ilayna min al-Qur'ani wa ma unzila ila Ibrahima min as-suhufi al-ashr wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata awladahu wa ma utiya Musa min at-tawrati wa Isa min al-injili wa ma utiya an-nabiyuna. Bàyyi nga seen way di firi téere bi di Alquran de. Mu ne tilka, yooyu le mbooloo, ummatun, xeet la, xat xalat, woy nañ de, dawee nañ. Lahaa ma kasabat, lañ fàggu ñeel na leen, waaw, danañ leen ko fay. Wala kum, ñeel na leen yéen yahudi, ma kasabtum, la ngeen fàggu, da leen ko fay, soon deful laaj leen. Waaw, ma kaanu, lañ nekkoon, ya'maluuna, di ko jëf de. Wa qaalu kunu huudan aw nasaara, nekk leen yahud wala nasaara. Ñoom nag, bàyyi firi mu ne ñoom dañoo wax ne ñoom yahudi, képp ku nekk yahud rek yow yaa nekk ci njub. Nasaraan yi ne ñoom képp ku nekk di nasaraan rek yaa nekk ci njub de. Dañoo wax lu leen neex rek, waaye demee wut noonu. Buur tontu. Xul, waxal, bal bayit nattabi'u, maanaam danañ topp, bal bayit danañ topp, millata Ibrahima, yoonu Ibrahima, yonte Yàlla Ibrahima, hanifan, muy yoon woo xam ne yoon wu jub la, dafa jàng wali seen diine yi de, nekk ci siraatu mustaqim, diine qayyim. Wa maa kaana, nekkutoon moom yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaam, minal mushrikiin, bokk ci, waaw, bokkaalekat yi de. Bàyyi firi mu ne Yàlla fu mu tuddee yonte Yàlla, Yàlla tabaaraka wa taala fu mu tuddee yonte Yàlla Ibrahima ci Alquran rek, dana ko setal ci bokkaale, neen bokkutoon ci bokkaale yi de. Buur ne xuulu, wax leen yéen jullit ñi gëm Yàlla, amanna, ñun de gëm nañ, billahi, ci Yàlla, waaw, maa unzila, ak la wasaleef na ko, ilaynaa, jëm ci ñun, waaw, te mooy Alquran ji de. Gëm nañ Yàlla, gëm nañ téere yi jiitoon, gëm nañ Alquran ji wàcc ci ñun.
Moom la wax ci laay ji ci topp de. Aman naa, ñu de gëm nañ, billaahi, ci Yàlla, wa maa unsila, ak la waseef na, ilaynaa, jëm ci ñun, te mooy Alquran, wa maa unsila, ak la waseef na ko, ilaa Ibrahima, jëm ci yonent Yàlla Ibrahima, ci waaw fukki téere yooyu ñu wàcce woon ci moom, wa Ismailu, ak Ismaila, ak Ismaila, wa Ismaila ak Ismaila, wa Isxaqa ak Isxaqa, wa Yaquba ak Yaquba, wal asbaat ak da nga ak sadiire doom yele, wal asbaat ak doom yi, wa maa utiya Musa, gëm nañ tam lañ joxoon yonent Yàlla Musa, mooy Tawraat, wa Isa ak yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, te mooy Linjiil, wa maa utiya ak la joxeem na ko nabiyuuna, yonent yi, waaw, min rabbihim, tukkee fa borom seen mboolem seen de. Mboolem lépp ñun gëm nañ Alquran, gëm nañ li jiitu Alquran, mboolem li ñu wàcce woon ci yonent yi, waaw, gëm nañ Alquran. Laa nufarriqu bayna ahadin minhum, laa nufarriqu, duñ tàqale, waaw, gënale duñ tàqale, laa nufarriqu, duñ gëne, duñ tàqale, bayna ahadin minhum, kenn ci ñoom duñ la tàqale ak sama la, ñoom ñëpp Yàlla leen yónni de. Bàyyi firi min rabbihim, laa nufarriqu bayna ahadin minhum fa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din kal yahudi wan nasara wa nahnu lahu muslimuna. Fa in amanu ay al yahud wan nasara misli ma amantum bihi, ay bima amantum bihi, faqad ihtadaw, salaku siratal mustaqima, wa in tawallaw an al imani bihi fa innama hum fi shiqaqin xilaafin maakum, fa sayakfikahumullahu ya Muhammad shiqaqahum wa huwa samiul alim. Baay radiyallahu anhu mi ngi di firi moom soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne buur ne laa nufarriqu bayna ahadin minhum, mu ne dañuy gëm yëpp, duñ gëm lenn. Farriqu bayna ahadin minhum mooy nga gëm lenn bàyyi lenn, niki yahudi yi ak nasaraan yi. Ñun jullit ñi duñ def loolu, lépp la ñuy gëm, gëm Yàlla, gëm Alquran de, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne wa nahnu, te ñun, muslimuuna, way xommatu lañ, way jébbalu lañ, lawu ñeel ko moom Yàlla. Buur ne fa in amanu, ndem gëm nañ ñoom yahud ak nasaraan yi, bi misli ma amantum bi, kem ni ngeen gëmee yéen, faqad ihtadaw, kon su boobaa jub nañ, topp nañ, jaar nañ ci siraatu mustaqim. Wa in tawallaw, su fekkee nag dëddu nañ walis gëm, su boobaa walis gëm Yàlla, xam nañ ne su boobaa fa innamaa hum, naka ñoom fi shiqaaq, ak nekk nañ ci wuute ak yéen de. Li ngeen yore daal nekk ko te mooy Alquran, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buñ ko gëmee daal yéen a bokk, ñu ci yoonu siraatul mustaqim. Buñ ko gëmut bokk ñoo yéen dara, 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 dara. Yéen yéen a nekk ci njub, yéen jullit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa sayakfikahumullahu, xal na la fegal leen Yàlla seen ak wuute yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak seen i pexe de, sallallahu alayhi wa sallam. Woo moom Yàlla samiun, mu aji dégg lépp lëf. Waaw, dégg nga seeni wax de ak ku mën a wax. Alimu moo daaji xam seeni melokaan ak seeni xaal de. Te Yàlla fegal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, da nga de, ca rey leen ca Quraydatu ak nafiyu, dégg nga, Nadir, dégg nga, ak darbul jizya ba mu leen tegoon de, laaj leen ay gala. Sibghatullahi, sayakfikahumullahu ya Muhammadu shiqaqahum wa huwa samiul alim, wa huwa samiu li aqwalihim, al alimu bi ahwalihim, wa qad kafaahu iyyahum bi qatli Quraydata wa nafi Nadir wa darbil jizyati alayhim. Sibghatullahi, sibghatullahi Ibrahim, sibghatullahi, wa hiya fitratullahi allati fatara annaasa alayha. Shabbaha fitratallahi bisabghi li baqaa'i atharihi ala saahibihi abadan, kama yabqa sabghu fi sawbi, kadhalika al-imaanu. Mushakalatan ma'a ma yaf'alu an-nasara. An-nasara idha wulida lahum mawludun wa balagha al-yawma as-sabi' la budda an yughsala bima'in ya'khudhunahu min al-amudiyati. Man ghasaluhu bima'il amudiyati yaquluna innahu sara nasraniyan wa ala dini nasara, wa ala dini nasara ka'annahu sabghatun indahum. Falihadha dhakara Allahu tabaraka wa ta'ala annahu sabagha Ibrahima, annahu sabagha Ibrahima. Falihadha dhakara Allahu tabaraka wa ta'ala annahu sabagha Ibrahima bi sabghatihi, wa hiya al-imanu billahi wahdahu. Baay Ñas radiyallahu anhu, soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wéy di firi téere bi di Alquran.
Mu ne nag fa sayakfikahumullaahu, buur ne fa sayakfikahumullaahu, Yàlla dana leen fegal seeni utee de, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O moom Yàlla sami mooy aji dégg seeni wax, alaali moo daa aji xam seeni jëf, seeni xaal de. Yàlla fegal na ko loolu yëpp de, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci xaridatu ba, waaw, ak Bani Nadir, nëfi bi ñu leen nëfi woon ak laaj bi ñu leen laajoon jizya, waral ko ci ñoom. Buur ne sabatullaahi, cuub ak Yàlla, cuub Yàlla, cuub yonent Yàlla Ibrahima, waaye fitratullaahi mooy gëm Yàlla bi nga xam ne ci la Yàlla cuub ñëpp, mboolem mbindee fi, mboolem ñi de, képp ku judd ci gëm Yàlla nga juddu de. Mu ne Yàlla dafa bàyyi di firi, mu ne Yàlla dafa melal wax ne moom, waaw, moo suub yonent Yàlla Ibrahima. Mu melale ko suub comme ni ñuy suubee ñun malaan si ñun doomi Aadama. Ndax cuub boo ko defee ci yére, jeexital bi daf ci def gàkk bi, jeexital bi daf ci sax, du gaaw a dañ, daf ci sax, waaye nekk ak moom rek cuub bi. Bi nga xamee nag noonu la ñuy defee yére, gëm Yàlla la jël nuróole ko loolu, te gëm Yàlla gën a foor. Mooy nag nasaraan yi ñoom seen aada, ku ci am doom, la budda bu amee 7 fan da nga koy yóbbu sang ko ci ndoxam fu ñuy wax amudiya. Suñ ko sangee foofu ba pare nag, ci la ñuy soog a wax nag ne sóob nañ ko, kii moom nasaraan la. Loolu la ñuy wax ñoom de. Looloo tax Yàlla tabaaraka wa taala daa di xam le ne moom yonent Yàlla Ibrahima moom Yàlla moo ko suubal boppam de, suubuwut ci seeni caaxaan yooyu ak seen fen yooyu. Waaw, man Yàlla maa ko suub ci gëm Yàlla de, tabaaraka wa taala waxdahu. Qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam: kullu mawludin yuladu ala fitratin, kullu mawludin yuladu ala fitrati lislaami, fa abawaahu yuhawwidaani aw yunasiraani aw yumajjisaani, kama tuntaju albahimiyatu albahimiya, hal tajiduna fiha min jadaa, bal antum tajdauna. Wa kadhalika Allahu tabaraka wa taala axada al ahda min duriyati Adam, wa Adam gayru mawjud, wa duriya gayru mawjuda, xaataba adaman fi adamin fi adamin, wa ajaabu alastu bi rabbikum, qaalu bale, fa baqiya hada al imaanu fitratan fi linsaani, hatta ida wulida wa kaana abawaahu muslimayni baqiya ala fitrati limaani, baqiya ala fitrati limaani, wa ida kaana abawaahu yahudayni wa huwa nasraani aw nasraaniyayni aw majuusiyayni yuhawwidaani aw yunasraani aw yumajjisaani, wa hiya sabghatullaahi tabaaraka wa taala. Baay Ñas radiyallaahu anhu mi di firi de, mu ne bi nga xamee ne loolu nag, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku judd da nga judd ci gëm Yàlla, ci lislaam. Gannaaw ga nag say waajur ñoo lay yahud loo, bu dee yahud lañ, wala ñu nasaraan loo, bu dee nasaraan, wala ñu majus, wala ñu def la majus, bu dee majus lañ. Nit ki nga xamee ne bàyyi ma, waaw, da nga yi nga xam ne moom ngeen yore, jado biñ ci def di ko defal, fekku leen ko ci yéen, yéen ko ci def. Lu ci soso rek gannaaw bu juddoo, boo daggee nopp ba wala nga defal ko ci siiñ, mandarga boo ko xàmmee lu mën a doon, muy nag muy leneen, yaa ko ci def de. Waaye ba muy juddu, juddaale wul loolu. Ni ki noonu tamit Yàlla, képp ku juddu rek ci gëm Yàlla lay juddu. Gannaaw bu mu juddoo ci gëm Yàlla nag, waaw, ay waajuram ña ko yar, ñoom ñooy soppi ngëmam, def ko leneen lam doon de, saxal ko ci lislaam, waaw, wala ñu yóbbu ko ci leneen de, yahud wala nasaraan wala majus, xeeti diine la. Bàyyi ba tey firi mu ne Yàlla tabaaraka wa taala dafa jàpp kóllëre ak ngirte doomi Adama, Adama ci boppam, te boobu Adama amagut, ak ngirteem, te boobu ngirteem amaguñ. Maa ngi wax ak ñoom nag moom Yàlla ci ñàkk, ci ñàkk koo xam ne ñàkk la, ci ñàkk, ci ñàkk, maanaam moom Adama amagut, doomam yi amaguñ, sëtam yi amaguñ. Loolu yëpp ci ñàkk la, ci biir ñàkk, ci biir ñàkk. Yàlla wax ak ñoom de, loolu Yàlla rek moo ko mën. Ñu daal di koy tontu ñoom it, loolu Yàlla moo ko mën de. Ba mu waxee ñoom, mu laajee ne: alastu bi rabbikum? Qaalu balee, ndax du maay seen borom? Ñoom ñëpp ñu tontu ne balee de. Bàyyi ma ne loolu tax liimaan, gëm Yàlla, nekk di fitratu ci linsaan. Nit ku nekk rek gëm Yàlla mooy sa sosuwaay de, moom lañ lay mooñee, moom ngay judduwaale. Soo demee ba nga xam ne juddu nga, say ñaari, dégg nga, say ñaari waajur, bu fekkee ay julit lañ, ñoom ñoo lay saxal ci gëm Yàlla googu. Su fekkee ne ay yahud lañ ñoom, waaw, wala ñuy ay nasaraan, wala ñuy ay majuus, ñoom ñoo lay def yahud, Wala ñu def la nasaraan, wala ñu def la majus. Bàyyi mu ne waa lii mooy suub ak Yàlla gi de, moom la suub yonent Yàlla Ibrahima de, moom Yàlla tabaraka wa taala. Wa man laa ahada ahsanu min Allahi sibgatan, Allahu ahsanu sibgatan min kulli saabixin. Banu adama yasbaxuuna bil alwaani, yasbaxuuna labyad fa yakunu aswad, wa yasbaxuuna labyad fa yakunu ahmar aw azraq. Kullu lawnin yaqdiruna an yasbaxu ilay, walakin ajazu an yasbaxu aswad fa yasiru abyad. Hada ajzun, hada ajaza anhu sabaaxuuna. Wallahu tabaraka wa taala yaxudu qalba alkafiri wa huwa aswad fa yasbaxuhu fa yasiru abyad bil imaani, wa yaxudu shara al aswad fa yasbaxuhu xata yasira abyad bi shaybi. Asabaaxuuna ajazu an hadihi alkayfiyati. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi woy di firi téere bi di Alquran de, di nettali. Mu ne buur ne wa man ana kan wala man déet kan, maanaam déet kenn, ay laa ahada, wa man déet kenn ahsanu di gën a waaw, di gën a yéwén, di gën a rafet mi ne laay ci Yàlla sibgatan cuub de. Kenn gën te mën a cuub Yàlla. Bàyyi firi mu ne Yàlla moo dàq cuub, ndax doomi Adama day cuub lu weex def ko mu mujj ñuul. Doomi Adama mën naa cuub lu weex def ko muy lu xonq. Doomi Adama mën naa cuub lu weex def ko muy lu mboq wala beneen melo ba mu des lu ñuul. Lottu nañ ñoom doomi Adama yëpp ci jël lu ñuul de suub ko de def ko beneen melo. Suubkat yëpp lottu nañ ci loolu. Bi nga xamee loolu nag, Yàlla tabaraka wa taala moom day jël xoli doomi Adama yéeféer, xol bu ñuul kukk, mu soppi ko ba mu weex tàll, nekk ku gëm Yàlla de. Loolu Yàllaa ko mën. Te suubkat yi ci àddina mënuñoo jël lu ñuul soppi ko suub ko mu weex de. Yàlla tabaraka wa taala moo mën a jël karaw bu ñuul. Waaw, ni doomi Adama lootee jël lu ñuul suub ko mu weex, Yàlla moom mën na jël xol suub ko mu weex tal, nekk julut gëm Yàlla, di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mën na jël karaw bu ñuul kukk, waaw, suub ko mu weex de, mooy ku doon dund bu mu jigi nga commencé bejjaaw de. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Suubkat yi lott nañ ci loolu de. Ajazu assabaaxuna, ajazu an hadihi alkayfiyati, falihada qaala laa ahada ahsanu min Allahi sabqatan, bal huwa ahsanu saabixiina sabqatan, wa nahnu lahu aabiduna. Qaala alyahudu lilmuslimina: nahnu ahlul kitaabi alawal wa qiblatuna aqdam, wa lam takun al-anbiyaa min al-arab, walaw kaana Muhammadun nabiyan lakaana minna. Annubuwwatu laa takunu illa fi bani Israila, wa lam yaati nabiyyun arabiyyan ala ma arafnaahu. Qul lahum: atuxaajunana atuxaasimunana fi llahi an istafa nabiyyan min al-arab wa huwa rabbuna wa rabbukum, wa lahu an yastafi min ibadihi man yashaa'u, wa lana a'maaluna nujaza biha wa lakum a'maalukum tujazawna biha, wa nahnu lahu muxlisuuna, wa nahnu muxlisuuna lahu ad-diin wal amal, fa nahnu awlaa bil istifaa'i minkum. Buur ne ba tey ci Alquran baa ngi firi, mu ne Yàlla tabaaraka wa taala bi nga xamee nag ne ñoom suubkat yi lot nañ ci suub lu ñuul def ko mu weex. Yàlla di suub xolu kéeféer bu ñuul def ko mu weex, gëm Yàlla, jël karaw mujj mu bejjaaw weex. Loolu Yàlla ko mën de. Mu ne bi nga xamee nag noonu la demee, moo tax Yàlla ne kenn dàqatu cuub Yàlla. Bal moom mooy kii dàq cuub de, mooy cuubkat bi dëgg-dëgg de. Wa buur ne wa nahnu, te ñun, aabiduna, way jaamu lañ law ñeel ko. Yahud yi dañoo wax jullit ñi ne leen: ñun ñoo leen njëkk a am téere, suñ xibla moo jiitu seen xibla. Lambiyaaw yi, benn arab mësta ñëw nekk di yonantu. Su fekkoon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonantu la, kon ci ñun lay génnee, ñun yahud. Yonantu du nekk mukk lu may ci bani Israël. Benn yonantu mësta ñëw nekk yonantu, nekk arab di yonantu, mësu ñoo xam loolu de. Yàlla weddi leen. Buur ne: qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Lahum, ñeel leen ñoom yahud yi. Wax leen ne leen: atuhaajjunanaa, ndax da ngeen di xuloo ñun, fillaahi, ci Yàlla? Da ngeen di xuloo ñun ci Yàlla, Yàlla mi tànn yonentam def ko muy arab, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Da ngeen a bëgg a xuloo ak Yàlla? Yàlla lu ko neex lay def de, moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Buur ne woo moom rabbunaa, mooy suñu borom, wa rabbukum, te mooy seen borom de. Am na sañ-sañ, waaw, tànn ko ko soob ci jaamam yi de. Wala naa, ñeel nañu, amaalu naa, suñ jëf, dañu koy fay. Wala kum, ñeel na amaalakum, seen jëf, dañ leen ko fay. Wa nahnu, te ñun, muxlisuuna, way jébbalu lañ, waaw, loo ñeel ko de ci diine moom Yàlla de. Ba tey Yàlla nettali, waaye yahudi yi ñoom ñooy wax ne ñoom daal dañoo sellal Yàlla, ñoom daal ñoom ñoo gën. Am bayit yaquluun, dañuy wax inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaata kaanu huudan wa nasaara. Dañuy wax ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ak yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Ishaaq, yonent Yàlla Yaqub, waaw, lasbaat ak doom yi, waaw, nekkoon nañ di ay yahud ak i nasaraan. Bàyyi firi naa wala mu ne gaa ñi nekku ñoon yahud. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi ko jiitu woon kenn nekku ci yahud. Loolu la Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tontu yahud yi, di xamal jullit ñi nekku ñoon ay nasaara. Buur ne qul amantum, buur ne qul a antum a'lamu amillaahu. Qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne leen antum, ndax yéen, a'lamu, yéen a gën a xam, amillaahu, wala Yàlla de. Maanaam tontu bi mooy Yàlla leen gën a xam, yéen xamu leen dara. Bàyyi firi ne Yàlla allahu a'lamu de, Yàlla mooy aji xam de. Bi nga xamee ne Yàlla moo xam, Yàlla wax ne maa kaana Ibrahima yahuudiyyan wala nasraaniyyan. Yàlla wax na ne Ibrahima alayhi salaam nekkutoon yahud, nekkutoon nasaraan. Ndax yahud yi ñu ngi sosoo ci Tawraat. Tawraat mi ngi wàcc yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam. Nasaraan yi ñu ngi sosoo ci Linjiil. Téere, ay téere la woon, téere la woon. Téere Linjiil mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, doomi Mariam. Qul antum a'lamu amillaahu? Allahu a'lamu. Lamma kaana Allahu a'lamu, qaala ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, lianna al-yahuda nashaat min at-tawraat wa at-tawraat nazalat ala Musa, wan nasraniyatu nashaat min al-injil, wal injilu nazala ala Isa ibn Maryam. Falihada radda Allahu alayhim kama sayati fi surati Al Imran: wa ma unzila at-tawraatu wal injilu illa min ba'dihi. Asbaat Ibrahim daxala fihim Isa, wa Isa kama ta'lamuna laysa lahu abun. Kaana al-Hajjaj Ibnu Yusuf jabbaaran wa faajiran wa yakrahu ahlal bayt. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wéy di firi téere bi Alquran de. Gannaaw bu ma la waxee ne ndax yéen a gën a xam wala Yàlla gën a xam, Baay mu ne waaw, Yàlla gën a xam de, te mooy dëgg, te loolu la Yàlla wax. Moo tax Yàlla ne Ibrahima alayhi salaam nekkutoon yahud, nekkutoon nasaraan, ndax yahud yi ñoom ñu ngi sosoo ci Tawraat, te Tawraat téere la boo xam ne Yàlla nga ko wàcce woon ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam. Linjiil mi ngi doon téere wàcc ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, doomi Mariam. Looloo tax Yàlla tontu leen de, comme ni mu xalee ñëw ci saaru Al Imran, incha Allah. Buur ne wa maa unzila tawraatu wal injiilu illaa min ba'dihi. Tawraat ak Linjiil wàccul lu may ci gannaawam de. Doomi yonent Yàlla Ibrahim, asbaatu Ibrahima dugg na ci Isa, comme ni ngeen ko xamee. Te Isa, comme ni ngeen ko xamee, amut baay. Hajjaaj Ibnu Yusuf, bàyyi nettali: kaana al Hajjaaj Ibnu Yusuf jabbaaran wa faajiran wa yakrahu ahlal bayti. Sami'a bi aalimin qaala inna al-Hasan wal Husayn min zurriyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fa ahdaru bayna yadayhi, fa qaala lahu: anta qulta inna al-Hasan wal Husayn min zurriyati nabi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala: naam. Qaala: laa budda an ta'tini bi dalil min al-Qur'ani wa illa qataltuka. Qaala: naam. Qaala: wala aqbalu hadha ad-dalil. Qul ta'alaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum. Anna an-nabiyya lamma nazalat hadhihi al-aaya da'a bil Hasan wal Husayn la aqbal hadha dalilan. Qaala: atika bi dalilin ablaghu min dhalika. Allahu tabaraka wa ta'ala dhakara zurriyata Ibrahim. Qaala: Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa. Adda Isa min zurriyati Ibrahim? Qaalu naam. Qaalu wa man abu Isa? Izan az-zurriyatu tutlaqu ala awlaadil banaati, lawlaa anna awlaadal banaati min az-zurriya lama kaana Isa min zurriyati Ibrahim. Qaalu sadaqta wa ajaazahu wa ataahu maalan kasiiran. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi daal Alquran de, moom Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Xajjaaj Ibnu Yusuf ku mbëru la woon, nekkoon na buuru jullit yi ci jamonoom. Dafa mbëru woon, nekkoon faajir, bañoon sib lool ala bayt Rasulullah, njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu déggee benn borom xam-xam muy wax ne Alxasan ak Huseyn, ñaari sëtu Yonent yu tedd yooyu alayhim salaam, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ñaari sëtu Yonent yooyu ci njabootu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk ci ngirteem. Mu daal ne nañ ko indil alim boobu de, borom xam-xam boobu de, ndax moom bëggut koy wax ci njabootu Yonent bi lu baax. Mu oolu leen ñu ñëw, mu oolu ko mu ñëw, bi ñëwee ñu teewlu ko ci kanamam. Mu ne ko: yow da ngaa wax ne Alxasan alayhi salaam ak Huseyn alayhi salaam ci ngirte Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko foog nga indil ma dalil, tegtal ci Alquran, wa illaa dama lay rey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko duma nangu tam nga indil ma dalil, tegtal boo xam ne, dégg nga, mooy laaya ji muy wax si qul taalaw utlu, qul taalaw, qul taalaw, qul taalaw ud'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum. Aaya bu ñëwoon la ci Alquran, dafa wàcc Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ne dañuy waxante, wax leen ne leen ñu ñëw indi seeni doom, ñun ñu indi suñu doom, ngeen indi seeni jigéen, génne leen, ñu génne suñu jigéen, ñu indi suñu bopp teew, ngeen teewal seen bopp, ñu layoo ci kanam Yàlla de, rëbb wante ci kanam Yàlla, ñaan. Bi laaya ji wàccee, dañuy wax ne Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa oo Xasan ak Huseynu, waaw, ñu ñooñ néegam lañ. Waa ji comme buur la, kàccoor la, mu ne ko nag laaya jooju bëgg ma nga jox ma dalil boobu, soxla ma dalil boobu, te loolu la Alquran kat wax. Mu ne ko soxla ma boobu de, beneen dalil nga ma jox bu dul boobu. Borom xam-xam ba ne ko dinaa la indil dalil boo xam ne moo gën a jotal wax ji laaya ji de. Mu ne ko Yàlla tabaaraka wa taala tudd na ci Alquran ngir tey yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla wax na ne wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa. Mu ne Yàlla tudd na ci laaya ci Alquran ne wa Zakariya ak yonent Yàlla Zakariya, wa Yahya ak yonent Yàlla Yahya, wa Isa ak yonent Yàlla Isa, wa Ilyasa ak yonent Yàlla Ilyasa de, tudd leen, boole leen ci ngir tey Ibrahima alayhi salaam. Mu ne ko adda Isa, lim na Isa min zuriyati Ibrahima, ci ngir tey Ibrahima. Xajaaj ne ko waaw, dëgg la. Waaw. Borom xam-xam ma ne ko kan mooy baayu Isa? Maanaam amut tontu de, tontu bi mooy Isa amut baay. Mu ne ko kon su boobaa zuriya dañ koy wax doom yu jigéen. Mu ne ko su fekkoon ne, dégg nga, su fekkoon ne doom yu jigéen la ci namm ni kon du lim yonent Yàlla Isa, ndax bokkuñ de. Waaye li nga xamee ne nag zuriyatu moom dañ koy limal jigéen, doomu jigéen, alhamdulilah, dañ leen ci boole, alhamdulilah. Waaw, jamono bu Baay daan firi courant amutoon, xëy na loolu ci lañu Yàlla bëggoon a barkeel, moo tax ñuy firi te fekk courant amutoon de. Courant ñëwaat na nag, alhamdulilah. Yàlla mooy lawalu, mooy laaxiru, mooy zaahir, mooy baatinu, huwa bi kulli shay'in alimun. Mu ne yoon, alhamdulilah, mu ne yonent Yàlla Isaa moom nag comme zuriya la. Waaw, kon kay dégg nga, zuriya boobu bokk na ci de. Laaya ji ñuy firi sax dafa tegtal loolu. Waaw, Yàlla ko ci boole de, ni mu boolee, waaw, yonent Yàlla Isaa boole ko ci. Firi miir Yàlla na ko Yàlla boole ci firim Baay moom ak mbootam mi defal ñu ko de. Qaala lahu sadaqta wa jaazahu wa ataahu maalan kasiiran. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu daal di koy fay nag, jox ko xaalis bu bëri bëri, may ko ko, gannaaw bi nga xamee ne indil na ko laaya ji. Wa man azlamu mimman katama shahaadatan indahu min Allahi wa ma Allahu bi gaafilin amma taamaluuna. Ba tey Yàlla ngi wax ak yahud yi nga xam ne dañuy nëbb dëgg. Mu ne wa man azlamu, ana kan di gën a tooñ, Mi man ci ka nga xam ne katama nëbb na shahadatan seede dëgg indoo fa moom, dëgg joo xam ne mu ne laay mu ngi tukkee ko fa Yàlla. Wamallaahu déet Yàlla bi xaafilin de aji sàggan amma taamaloon ci li ngeen jëf de. Waaw, li ngeen jëf yëpp moom Yàlla xam na ko. Loolu bàyyi mu ne loolu tëkku la, Yàlla dina tëkku de. Tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum wa laa tusaluuna ammaa kaanu ya'maluuna. Tilka ummatun yooyu le xeet qad xalat dawee nañ woy nañ, lahaa ñeel na leen maa kasabat lañ fàggu ci jëf te danañ leen ko fay, wala kum aji nekk la ñeel leen maa kasabtum la ngeen fàggu ci jëf te danañ leen ko fay, wala tusaluuna deful laaj leen nag ammaa kaanu ci lañ nekkoon yafaluuna di ko jëf de. Loolu woyoon na de. Taqaddama misluhu ala baaw wa in salahu wa in balagu ma balagu amaluhum la tanfa'u awlaaduhum wa an laysa lil insani illa ma saa. Ni'ma salahul abaay yanfa'u zurriyata yaqtafu atharahum wa amma man taraka nahja abaai as-salihina fa laysa baynahu wa baynahum shay'un. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi di firi téere bi di Alquran de. Mu ne bàyyi su dee ñu baax lañ, donte àgg nañ ci dayo bi gën a kawe ci mbaax, duñ jëriñ dara seeni doom lu ne seen doom yi dañoo topp seen bàyyi ci lu baax lañ nekkoon. Loolu lay jëriñ bi da amee de. Alquran wax na ne wan laysa lil insaani illa ma saa, doomu aadama lim def rek moom lañ koy fay de. Bàyyi mu ne baax na lool, bàyyi yu baax dafay jëriñ ngir teen su fekkee ne roy nañ ko ci jëf ju baax jooju. Amaa koo xam ne nag da ngaa wàcc sa yoonu baay, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa yoonu baay bu baax, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñoo xam ne ay saalihin lañ, dégg nga, jote woo ñoom dara de. Raja Rashid yawman min alhajji wa hawlahu aljayshu wa ala wajhihi sitaratun yaxtajibu biha fa laqiyahu bahlulun wa axuhu walakinahu majzubun qaala ya Harun ya Harun ya Harun salaasa marratin fa taajaba min insaniyatuhu bismihi ma qaala ya amira almuminin fa awqafa aljaysha wa qaala ahdiru bayna yaday hada arrajul alladi yunaadini bismi fa ahdaru. Bàyyi radiyallahu anhu mi ngi di firi téere bi di Alquran de. Mu ne Rashid mooy Haaruna Rashid, nekkoon na buuru jullit ñi, dafa masa war bés di tukki de. Moom Rashid fekk dafa aji woon, muy mel rek buur buy génn, njiitu réew buy génn, protocole bi yëpp topp ko ak garde yi ak garde yeeg jeysu bi de. Mu jël malaan muuree ko kanamam gi pour nëbboo ko buñ gis kanamam. Am góor gu dajeeg moom ci yoon ñu koy wax Bahlul, ñoo bokk de, waaye Bahlul bokkut ak moom yoon, kële buur la ardina kese, kii nag moom nit Yàlla la, majzub la woon, daanaka dof lañ ko jàppee woon sax buy dox ci mbedd yi. Bi nga xamee loolu am na nag, ñu dajee ci yoon wa de, Bahlul di ko woo di ko joor ca kaw, Haarun Haarun Haarun. Mu daal di yéemu de, ana kan nit moo ñemee di ko woo di ko sàllalu te yow xooxoo amirul muminin buuru jullit ñi. Mu ne taxawal leen waruwaay bi, mu taxaw, mu ne indi leen ma ki may woo te di ma sàllalu, waxul moo amirul muminin. Ñu jàpp ko indi ko de, teewal ko ci kanamam. Mu ne ko yow yaay may woo di ma woowee sama tur. Mu ne ko waaw. Mu jaaraat ci ne ko yow Haaruna laa wax, yow Haaruna, yow laa wax, xam nga ma? Mu ne ko déedéet, xamuma la. Mu ne ko fekk Haaruna moo laaj Bahlul bi rakkam la, mu ne ko ndax xam nga ma? Mu ne ko déedéet, xamuma la de. Bi ko buur bi laajee ne ko xam nga ma? Mu ne ko ndax xam nga ma? Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne képp kuñ tooñ ci soowu ba penku, ci penku ba soowu, Yow la ko Yàlla di laaj yawmal qiyaama de. Buur ba daal di jooy jooy yu méttee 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 métti. Bi mu ne ko yow la kan? Oo ne ko, mu ne ko yow la Haaruna. Mu ne ko yow yaay ki xam ne yaa nangoo nekk buur, yaay buur bi, yow yaay responsable nit ñi. Kon kuñ tooñ rek ëllëg yow sa baat la nekk de, yow lañ koy laaj. Haaruna jooy jooy yu méttee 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 méttee. Bi loolu amee nag, gannaaw bu mu jooyee ba pare, muy wax ak moom de, mu ne ko loo wax ci man, lan nga gis ci man ak loo njort ci man de? Mu ne ko nañ ko xool ci téere Yàlla bi ci alquran. Yàlla wax na ci alquran ne inna labraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahimin. Mu ne ko Yàlla wax na ci alquran laa lay tontoo, danga maa laaj lan laay wax ci yow. Yàlla wax na ne képp ku def lu baax da nga ne ci xéewal ci àjjana, képp kuy faajir nag di génn topp yaa nga safara de, safara nga jëm. Te njort naa ne yow ci kuréelu ñaareel bi nga bokk, ci kuréelu safara nga bokk. Loolu tontu buur ba de, tamagaan la de, waaye dëgg la ko wax de. Mu ne ko loo xam ci suñ jegeñaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ci ngir te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk de. Baxlul ba tontu ko ne ko Yàlla wax na ci alquran ne fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma-idin wa laa yatasaaluun. Yàlla nee na ci alquran bés bu ñu walee boftu, bu ñu walee boftu wi bay dekkal nit ñi, foofu askan du jëriñ dara rek. Qaala anta alladi idaa zulima ahadun fi aqsa al-maghribi wa anta fi aqsa al-mashriqi yasaluka allahu anhu yawma al-qiyamati. Fa bakaa fa qaala lahu ma tara fi haali? Qaala lahu ma tara haali, ma tazunnuni? Qaala lahu unzurhu fi kitaabillahi inna al-abraara la fi na'imin wa inna al-fujjaara la fi jahimin wa azunnuka fi al-jumlati ath-thaniyati. Qaala lahu ama ta'rifu qarabatana min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma'idhin wa laa yatasaaluun. Qaala lahu a'maalunaa allatii naquumu bihaa nahujju wa naf'alu kadaa wa kadaa. Qaala innamaa yataqabbalu Allahu mina al-muttaqiina. Qaala lahu shafaa'atu nabi sallallahu alayhi wa sallam narjuuhaa? Qaala yawma'idhin laa tanfa'u shafaa'atu illaa liman azina lahu ar-rahmaanu wa radiya lahu qawlan. Qaala lahu uzkur lii haajataka aqdihaa laka. Fa dahika wa qaala taqdiru an taqdiya lii haajati? Qaala na'am aqdir. Qaala taghfiru lii dhunuubii wa tudkhilunii al-jannata? Qaala haadhaa laa aqdiru alayhi, walaakin balaghanii anna alayka duyuunan kathiiratan wa aqdiru an u'iinaka alaa qadaa'i daynika. Qaala dhunuubuka akthar min dhunuubii, alayka min huquuqi nnaasi maa laysa alayya, wa daynu laa yaqdii dayna kaman yaghsilu al-bawla bil-bawli faqat, laa haajata lii bi maalika. Qaala wa maa baalunaa nakrahu al-mawta? Qaala li'annakum qarrartum al-aaxirata wa ammartum ad-dunyaa wa karihtum an taxruju min al-amaarati wa tarji'u ila al-xaraabi. Law ammartum al-aaxirata lashtaqtum ila al-mawti. Yaa Haaruun ittaqillaaha, rafa'ta at-tiina wa wada'ta ad-dayna, rafa'ta al-jissa wa wada'ta an-nassa. Idaa kaana min maalika faqad asrafta, inna Allaaha laa yuhibbu al-musrifiina. In kaana min ghayri maalika faqad zalamta, inna Allaaha laa yuhibbu az-zaalimiina. Haddadahu wa qaala lahu sayaqtuluhu li'annahu asaa'a al-adaba ma'ahu. Qaala lahu ذراعه laa yaa amiiral mu'miniin laa taqtulhu. Fa dahika wa qaala laa adrii ayyukum ashaddu junuunan, alladhii yaqtulu man lam yahdur ajalahu aw alladhii yashfa'u fi man hadara ajaluhu, ayyukum ashaddu junuunan, maa ashadda hamaaqatakum jamii'an. Wa dhahaba anhu. Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi di Alquran Karim de, di nettali xissa lam doon nettali. Mu ne bi mu ko waxee nag ne ko loo xam ci ñun niñ nekkee ay jegeñaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bokk ci xeet Yonent bi, bokk ci ngirteem. Waaja tontu ko ne ko Alquran wax na ne idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma'idhin wa laa yatasaaluun. Bés penc bu ñu walee bofto bi, waaw, Yàlla nee na foofu askan du jëriñ dara de. Mu ne ko loo wax ci suñ jëf yi? Ñun dañuy aj, dañuy def lu baax.
Mu ne ko Yàlla wax naa ci Alquran ne innamaa yataqabbalu Allahu minal muttaqiina. Jëf ju baax ju mën a doon ci ko ragal Yàlla la ko Yàlla di nangu de. Lu mu wax rek mu tontu ko leneen. Mu ne ko waaw, ñun yaakaar nañ rammoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama. Waaja tontu ko ne ko yawma izin laa tanfa'u shafaatu illa man adina lahu rahmaanu wa radiya lahu qawlan. Yàlla wax na ci Alquran ne bés boobu muy bés penc, su boobaa ramm du jëriñ kenn dara, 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 lu may ko Yàlla jox ndigal de, lu may ko Yàlla moom mi Rahmaan jox ndigal gërëm sa wax. Mu ne ko waa loo wax, ana lan mooy sa soxla, ma fajal la ko. Bahlul ba daal di ree de, ree ba pare ne ko ndax mën ngaa faj sama aajo? Mu ne ko waaw, mën naa faj sa aajo. Mu ne ko baal ma samay bàkkaar, dugal ma aljanna. Mu ne ko loolu moom mënuma ko. Mu xam ne kii man mën na ko ci wax de, ndax daf doon rëy rëy lu jaay mbooloo mu bare nguur ko rëy. Moon ko ne ko doo dara, bu ko wan ne ko sëtu yonentu laa. Mu ne ko yawmal qiyaama képp ku newut ci njub Yàlla may leen ndigal ñu ramm la, duñ la ramm. Lu mu wax rek mu tontu ko de. Mu ne ko dama la fegal see soxla. Mu ne ko mën nga ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, dugal ma aljanna, baal ma say bàkkaar. Loolu kenn mënu ko ma Yàlla. Wan na ko ne ko yow doo tus, doo buur, delul ci Yàlla, Yàllaay buur. Mu ne ko buur ba ne ko dégg naa ne da ngaa bëri ay bor lool, te man mën naa laa dimbale, fajal la sa bor yi. Mu tontu ko ne ko say bor moo ëpp samay bor de, ndax yow ak ñi nga yore yi nga gàddu moo ëpp samay bor. Waaw, te borom bor du, te bor du fay bor de. Sa bor yi moo ëpp samay bor. Fayee bor bor mi ngi mel ni ngay jël saw di ko raxasee saw, du ma sa dañ. Waaw, yow yaa ma ëpp bor de, li nga gàddu sa dox gi, waaw, moo ëpp sama bor yi de, soxla ma nga fayal ma dara. Aw ma aajo ci yow, sa alal ji aw ma ci soxla. Su fekkee ne yaa ko moom, soxla ma ko de, Yàlla doy na ma. Buur ba ne ko lan moo tax ñu ñuy sib dee? Mu ne ko ndax yéen da ngeen a ràppal àlaaxira, gëmu leen àlaaxira, maanaam da ngeen a ràppal àlaaxira, dundal àddina, àddina ngeen dundal, faale wu leen àlaaxira. Ngeen sib nag génn ci àddina gi dem ci àlaaxira, ñu mbugal leen, xisaab leen. Moo tax ngeen di ragal dee di ko sib dee. Su fekkoon ne da ngeen a dundal àlaaxira, da nga am cofeel ci Yàlla, di bàyyi xel àlaaxira, ni kon du ngeen ragal dee, da ngeen di sopp jëm ci dee, ndax ngeen dem ci Yàlla àlaaxira. Yaa Haaruna, yow Haaruna, ittaqillaa, yaa Haaruna, ragalal Yàlla. Yaa ngi jël suuf si ban si yëkkati ko, suufeel diine. Yaa ngi, da nga jël tabax yi, waaw, yëkkati ko, suufeel alquran, yàq alquran yi. Su fekkee ne nag sa alal la, li ngay doxalee nii ëppal nga. Su fekkee ne ëppal nga, Yàlla wax ci alquran inna Allaha laa yuhibbul musrifiina de, Yàlla bëggut yàqkat yi de, maanaam alal ji ngay nguuroo nii, lu ne nga am, lu ne nga jënd, lu ne nga yore, lu ne nga tabax. Waaw, Yàlla nee na bëggut ko ëppal de. Su fekkee nag ne du sa alal, ni ngay noosee nii di ko tabaxee, fekkee àq nit ñi nga jël, tooñ nga de. Te Yàlla wax na ci alquran ne inna Allaha laa yuhibbu zalimin, Yàlla bëggut tooñkat yi. Rek mu daal di mer nag moom buur ba nag, ne daf koy rey de, tarkam la. Ba mu waxee daf koy rey, waaw, mu ne dama koy rey ndax kii daf maa ñàkkee teggin. Jaraafam yee ne ko déet, ëpp naa def, yow buuru jullit ñi, yaa amiral mu'minin, bul def loolu, bul def loolu de, bu ko rey. Mu daal di reetaan moom rakk ja, dof lañ ko jàppee, yor ay sagar, waaye moom lañ gën a nitee de. Mu ree ba xolam sedd, ne ko nag waaw, ne ko man de xawma yéen ñaari kuréel yi kan moo ci gën a dof, yow buur bi yaa dof, yaa gën a dof, wala jaraaf yi la digal ne bul ma rey yaa gën a dof. Ana kan moo mën a rey ku Yàlla reyut, ku sa dig app jotagut, ku ko mën a rey? Maanaam dafa leen bëggoon ne soo ma sama dee jotut, yow buur bi mënoo maa rey, yow mi buur buur yaag sa jaraaf yi de. Dégg nga, ana kan tam moo mën a tinul koo xam ne nii deem jot na, nga ne danga koy tinul mu ñàkk a dee? Mënu leen loolu, kenn mënu loolu de. Xaw ma yéen ku gën a dof ci yéen, ak yéen ay dof de, yéen ñëpp ay dof ngeen rek, dem bàyyi leen fa de. Loolu la bàyyi nettali ci xissa boobu. Buur ne tilka ummatun qad xalat, lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum wa laa tusaluuna ammaa kaanu ya'maluuna. Tilka ummatun, yooyu la xeet, qad xalat, dawee nañ, lahaa ñeel na leen, maa kasabat, lañ fàggu ca jëf, te danañ leen ko fay. Wa lakum, aji nekk la ñeel leen, maa kasabtum, la ngeen fàggu yéen ñii tamit. Waaw, te leen fi maanaam kuréel bu nekk rek, xeet bu nekk la nga def rek moom lañ lay fay de, ñuy weesu seen yoon neew ci ñoom.
Ku nekk li nga jëf moom lañ lay laaj de. Wala tusaluna, defut laaj leen, amma kaanu, ci lañ nekkoon, yaamaloon, di ko jëf de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ci day sababu yal na Yàlla ñunte, yal na Yàlla ba tax ñu ko Yàlla ñu ko tàmbali man si yàlla ko Yàlla motal, Yàlla barke rek ko barke Alquran, Yàlla ji ci barke ki ko sax ci moom, barke mu tax ñu mos ko barke dina sax inna ala zalika la Qadir wa dhalika ala aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Allah.